Dal leen jàmm ci Fàttali TV, seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine. Yow mi nga xam ne dañuy doog a dab, ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bés cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal. Bul fàttee aimer, partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji. Ak Fàttali TV, seen biy dab seen bànneex.
Muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, di liggéeyal ab sëriñam ba ab sëriñam sant ko, gërëm ko, seexal ko, xaasal ko, tani ko nag koo xaasal mu xaas. Kon Sëriñ Sidi mooy borom xaas. Tey wax na ni sama sëriñ rusloo wu ma ko, du ma rusloo samay taalibe, du ma rusloo tam ko ànd ak man di liggéey Sëriñ Tuubaa. Loolu nag dañ koy xamal taalibe yi ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ ci fekk. Ñun ay jëwriñ rek ci daara ji lañ yoo xam dañu ànd ak moom di liggéey Sëriñ Tuubaa, ànd ko ak i taalibeem. Dara ñoru ko nag lu dul liggéey Sëriñ Tuubaa ak soqali diine, rawatina nag diine ak lislaam. Sëriñ bi fu mu toll, li nga xam ne moom lay gën di xam na di ko soññee mooy nee na lu waay nekk rek yaa ca nekk, waaye diglewul lenn lu dul liggéey jaamu Yàlla, rawatina nag fonk waxtu juróom, jàng Alxuraan ak xasida, di sikkar turu suñu boroom bu waay man. Anut ak kenn pour nga ñëw di ko jox ab dërëm, ndax Sëriñ Tuubaa teral na ko ba noppi. Soo ñëwee ci moom, boo àndee, boo doonee taalibe wala nga doon jëriñ, boo ñëwee boo ko di sa soxla mu fajal la ko. Amuñu ànd gi ñu ànd ak moom, ànduñu ak moom ci benn yoon di ko yëkkati suñu dërëm di ko jox. Ku am sab sëriñ nag di nga yëkkati alal jox ko ko, siyaare ji ko. Ku am itam kuy ànd ak yow liggéey Sëriñ Tuubaa di nga am sab siyaar, siyaare ko ko, te Yàlla rek tax ak ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Waaye moom li ko ñor mooy képp koo xam ne xam na la wala nga xam ko ak li nga xamante ni moo ko waral mu teew fii nga xam ne fii la teew ci jotaay bi, mooy ñu xam ni Sëriñ Mamour mi ki muy àndal nitu diine la, ku ñu gërëm la, ku liggéey Sëriñ Tuubaa la.
Nan ko déglu tuuti, kàddu yi sëñ bi lay jotale. Nan ko déglu, xale yi ci ginnaaw wax ji bari na lool, nan ko teewlu.
Li may wax nag du lu ma wax loo, waaye ñun li nga xam moom la ñuy digal, man loolu laay xam, loolu laay wax. Ma bëgg koo wax samay mbokki taalibe, ñu xam ni maanaam ñëw fi lu dul jariñ bépp murit boo xamante ni yaa ngi jokk ci Sëriñ Tuubaa ak foo mën a jokk. Lu la lënt sa diine, soo ñëwee mu dimbale la ci. Leneen loo am ci ak jaaxle ci àdduna, boo ñëwee bu la ci mënee jàppale dina la ci jàppale ngir Sëriñ Tuubaa rek. Kon ñun ñuy ànd ak moom di liggéey Sëriñ Tuubaa lañ. Bokk nañ ay yeneen kuréel yu ñuy ànd di liggéey Sëriñ Tuubaa. Yàgg na nag bañ dalee ànd ak moom di liggéey Sëriñ Tuubaa 15 at ci ren. Fu ne nag fekk nañ ko fa, fu ne fa muy Sénégal gi ak bitim réew, fu ne lay dem di fa liggéeyal Sëriñ Tuubaa, te kenn du yëkkati dërëmam di ko ci jox, dara ñoru ko ci lu dul yaatal liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Kon Mbàkke, Sëriñ Mbàkke mii toog, ñu ngi koy siyaar moom itam bu baax. Sëriñ Mbàkke soxna Lo sax moom laa bëgg a siyaar nii ndax xel day fatt. Ñoo ngi lay siyaar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla na suñu borom def mag ba lépp lu nit di liggéeyal Sëriñ Tuubaa Yàlla bu mu la ci ëppale ci barke Sëriñ Tuubaa. Kon ñoo ngi lay siyaare bu baax Mbàkke Balla Aysa. Kon Sëriñ Sidi, na nga xam ne jëwriñ yi ànd ak yow ak say taalibe ñëpp xamal nañ la ni ma nee na ñu ngi lay sant di la gërëm, rëccuwuñ benn yoon ànd gi nga xam ñu ngi koy ànd ak yow, di la ñaanal gudd fan ak wér. Ñi nekk ba Gàmbi ak ñi nekk ba Casamance ak ñi nekk yeneen bitim réew yi ak ñi nekk Sénégal Dakar ñëpp te ñëwuñu ci bés bi, nee na ñu ngi lay siyaare di la béggee, di ndokkeel seen mbokkum taalibe, seen mbokkum jëwriñ Sëriñ Mamour moom itam neen ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko béggee bu baax ci bis bi nga xamante ni mi ngi koy taxawal. Bis bi nag dinañ ko def ci Touba ak ci Ndakaaru ak ci yeneen gox fii ba Casamance ba Gàmbi, incha allah noonu lañ ko fas yéenee wéyalee ci kàttanu suñu boroom. Képp koo xam ne jàng Alxuraan moo la ñor, boo ñëwee am na daara Alxuraan. Ku Am sax njaboot te bëgg mu jàng alxuraan, boo ñëwee bu soob Yàlla dana wattu alxuraan. Lépp loo xamante ni fa la Sëñ Tuubaa digle woon ab taalibe mu tegu fa, foofu la tegu ba ab sëriñ defal ab sëriñam defal ko li nga xam moom la ko defal. Nañu xam ni boroom xaas la, te gëm naa ne ku mu xaasal nga xaas, barki Cheikhul Khadim. Kon sëriñ Sidi, man itam maa ngi lay ñaan jotaay bii, képp koo xamante ne teew na fi wala ngay dégg rajo bi, na ko suñu borom defal tawféex àdduna ak alaaxira, te na nga ko ñaan, te gëm naa ne boo ko ñaanee ci barki Maam Mor Jaara suñ borom dana ko def, ndax Sëñ Tuubaa dañu woon maag Maam Mor Jaara benn lañ duñu ñaar, benn lañu duñu ñaar. Te kon yaakaar naa ne boo ko ñaanee ci barkeb Maam Mor Jaara, ci barkeb Serigne Baara Xurija, ci barkeb Serigne Jili Mbàkke, ci sa barke waajur, suñ borom dana ko nangu, ndax ku ñu xaasal nga. Kon ñoo ngi sant bu baax, kàddu yi gudd na, waaye lu ci dëng rek na ngeen xam ni ci ndongoli la ak ci jëwriñ ji la, waaye na ngeen xam ni liggéey Sëñ Tuubaa bi yaatu na lool. Te képp koo xamante ni dara lënt na la sa diine wala nga bëgg a jóg ngir liggéey Sëñ Tuubaa, ak foo mën a jóge ak koo mën a bokk ak foo mën a bokk, soo ñëwee ci moom wala nga jot ko téléphone wala foo fépp fu nga xamante bëgg nga tegu ci yoon diine l'islam, dana la ci teg ba nga egg fi nga xam ne fa nga bëgg a egg. Képp koo xamante nekk nga ci jafe-jafe, su ko yëgee rafet naa njort sa jafe-jafe dana saafaru. Kon ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di siyaar bu baax sama mbokki taalib yi nga xam ne ñoom laa àndal, di jëwriñ yi, di jàngkat yi nga xamante ni fu ñu mës a nekk di liggéey Sëñ Tuubaa fekk nañu fa. Di siyaaraat bu baax moom itam sëñ Mourtala Kan mii nga xamante moom itam fu ñu ko woo loo waaw loo fu ñu ko woo mu fekk ñu fa. Sëñ Mbàkke ak sa ak sëñ Jiili, ñoom ñëpp, sëñ Xaadim Fall di sama rakk ñu lool sës ci man, moom itam ñu ànd liggéey Sëriñ Tuubaa. Nga xamante ni wax dëgg Yàlla ni ma la ko waxee rek, Sëñ Tuubaa moo ñu booleeg jëmm ji, ba mu ñu booleeg moom ak léegi Yàlla seere na ni barke Sëriñ Tuubaa 15 at laa Sëñ Xaadim mii fu ne taxawal nañ fa, fu ne taxaw na fa ngir bëgg ñu taxawal fa liggéey Sëriñ Tuubaa, yàgg na ci. Kon ñoo ngi lay siyaare bu baax, di la béggee bu baax, di wax kàddu ñëpp rek ñoo xamante ni say soppe lañ ak say taalibe ak say jëwrin, ñëpp ñu ngi lay sant di la ñaanal gudd fan ak wér. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Xasida jooy na mbar ma Seyxi Saalihu, billaay xel kom jaa ga tey mu yuuxu, xayam ga tey mu jooy ba sar baatam baay, borom joowaan nga dem naa fekki baayam, xayam nga tey mu jooy ba sar baatam baay, borom joowaan nga dem naa fekki baayam. Xasida jooy na mbar ma Seyxi Saalihu, billaay xel kom jaaga tey mu yuuxu, xayam nga tey mu jooy ba sar baatam ba waan nga dem naa fekki baayam. Bis baa di aljuma fa muy jullee suba la daldi wuy ji Yàlla ci bisam ba. Ñu dem ba guddi nit ña yëg xew-xew ba, te booba mbir ma siiw na siiw ba weesu Kawlax. Te seexina waay kuy bëgg Serigne Saliou Mbacké di ko taxaw magal borom jannatu ilal jannati. Serigne Saliou, Serigne Saliou, Serigne Saliou, Serigne Saliou, Serigne Saliou, yaa ma weetal Sadio yi du dof dem gi moo ma tiital cey Serigne Saliou woo waay dem na. Te Maa ngi ñaan mboolem ku sopp Serigne Saliou Mbacké du ko taxaw na màggal borom jannatu ilal jannati. Serigne Saliou, Serigne Saliou, Serigne Saliou, Serigne Saliou, Serigne Saliou, yaa ma wéete Sadio yu du def dem ki mooma tiit, ku fi jaluy jooy moo xam la muy jooy. Kon wuy sama yaay booy Serigne Saliou ñibbi naa. Ku di murid kaay jooy leen ma sunu sang bi dina buna sunu gisatee Serigne Saliou yow man xëyam la yow xamal ko bëgg Serigne Saliou Mbacké def ñu màggal borom jannatul mahwa. Gaw keroog dama gëlaay ngir xam ni doon na ma tirim maa ngi def di way gërëm Saliou wa ñibbi naa. Sëñ si di nii rek ngay mën a mel ngir ngay ne du joom jur nit ku baax. Jikkoom yu rëy yi nga làmbo boole koog bari le. Maa ngi ñaan ko bëgg Serigne Sidi Diagne dugal taxaw nu màggal Seexub Serigne Touba bi. Seex Sidi nii rek ngay mën a mel ngir gaynde du jur xar mu lawet. Jikkoom yu rëy yi nga làmbo boole koog bari le. Sëñ Jili moo la def nii nga mel. Maam Mor Jaara mooy maama may. Kon sëñ Sidi nii rek ngay mën a mele.
Sëñ Xaadim ma ngi noonu sa ginnaaw.
Ay waay
Sëñ Xaadim ma ngi noonu.
Ngay mën a mele.
Posti.
Ay waay man su ma doon oto
Ana Sëñ Murtala.
Tuuba laay miite. Sama motorikil mooy jërëjëf Serigne Saliou. Maa ngi ñaan mboolem ki bëgg Serigne Saliou Mbacké nga jug taxaw nu màggal borom jannatu ilal jannata. Ay waay man su ma doon rajo mbiri Serigne Saliou rek laay wane ndax murit yi waay. Ay waay man su ma doon télé ku bëgg bàyyi sal jógal taxaw wax ma doon télé. Ay waay su ma doon télé ku bëgg Serigne Sidi jógal taxaw wax ma doon télé. Ay waay su ma doon télé ku sopp Serigne Sidi jógal taxaw wax ma doon télé. Ay waay su ma doon télé ku bëgg Seex Sidi jógal taxaw wax ma doon télé. Ay waay su ma doon télé na soppi Serigne Sidi jóg leen taxaw wax ma doon télé. Fu nu tuddul Serigne Sidi dundu ma fa takke ba ma fay tàkke waay. Dëgg dëgg yow laay way di la waxtaane ma Cheikh Sidi.
Waxtaane maame.
Maa ngi ñaan ku jug taxaw na màggal Cheikh Sidi Diagne bi yàlla nga jël si déwén bàyyuma kenn. Nan jug taxaw màggal Cheikh Sëriñ Tuubaa bi. Dëgg dëgg yow laay way di la waxtaane ma Cheikh Sidi.
Waxtaane maame.
Kii moonu tere yalwaani yalwaane Cheikh Sidi. Jërëjëf. Maa ngi tuub bu baax, maa ngi tuub bu baax. Yaaram boo gisee ma def lii sëñ Sidi bi nga jàngee rek doyoon na, waaye moom mi danoo féeteeg ñun ngir borom Tuuba moo waral bi nga defee Mourtala def rek doyoon na sëkk. Ay yéene jigéen ci am la ci seen jili mi am, moom laa ci am, moom la ci keneen ak keneen am ngir jàpp ko mu jàpp. Ay nag bis bi ma ñëwee fi ci ñaari cër.
Dal leen jàmm ci Fàttali TV, seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine. Yow mi nga xam ne dañuy doog a dab, ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bés cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal. Bul fàttee aimer, partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji. Ak Fàttali TV, seen biy dab seen bànneex.